Ci mu mën a muñ. Koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana, te mooy di bàyyi xel Yàlla. Léegi bi nga wéetee, xiif nga, mar nga, kenn gisu la ku dul Yàlla, te lekkoo naanoo, loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni Yàlla mi ngi may gis fu ma nekk, ab jullit mi ngi koy jànge ci koor. Koor day jàngale waate loolu. Kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul Yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk, bañ a naan rek, loolu kon am njàngale ci nu ñuy yëge Yàlla ci jamono bu ne. Koor ba tey dafay dëgëral nammeeluk nit ki ak di daas ak dogoom, day tax nit ki amuk dogo. Koor dafay sellal am xel, day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fatt lu ci ëpp ñaare, buy woor day yëg ubbi ko xel. Loolu lépp ci njariñi koor la bokk. Koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir, ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ne ci ngay sañ a lekk, loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé, dañ ko war a programmer, nga xam ni lu ci ne ak heure am. Lekk doo capti capti lekk fu mu la neexee, waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan, heure yooyu jaxasoo ak nit ñi, heure yooyu gëstu xam-xam. Yooyu yëpp ni lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko, teg ko ci aw yoon. Léegi ndax suñu borom lépp daf ko organiser, lépp daf ko programmer. Léegi jullit bi dana jànge programme ci weeru koor. Koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo, ngir jullit bi nekk fii ci Afrique, jullit ba nekk ci Europe, ba nekk ci Asie, ba nekk ci Australie, ba mu nekk Amérique, jullit yépp bu weer wi teroo ñuy woorandoo, ñu xam ni fu ab jullit nekk ñi ngi ci biir weeru koor. Loolu kon danañ ci yéege bennoog jullit yi, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu, xam ne Yàlla ak bennoo la bëgg ci ñoom, ci góorgóorlu seen kem kàttan. Koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi. Waaw, ndax bu dee fee ca ci Tuubaa dañ koy dund bu baax, dañuy dund bu baax. Léegi kenn ku ne xool sa mbokk mu war a jox suukar su koor, kee seet ku mu ko war a jox, kee seet ku mu ko war a jox. Daanaka dañ koy jox jolaate, di ko jox jolaate ba kër sa kilifa goo dem mën ngaa fekk ñu dajale fa lu baree bari ci suukari koor. Waaye moom itam noonu la koy séddalewaat, ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko. Mu mel ni kon day jeqi yërmande ak mbokkoo ci biir jullit yi, da ciy feeñ loolu. Naka noonu lu ne dafa aje ab noflaay mu no lu ne dañuy soxla ci moom noppalu. Noppalu suñu borom daf ko bindaale doomu aadama, mu bokk ci li koy joxaat énergie pour mu mën a góor gën a jàllaat. Léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye, di ko partage, di ko nangam nangam. Léegi loolu jamono bu mu ni tekk noppalu tuuti, dara bañatee sonn, day am solo ci moom. Ba tax na koor day mel ni ab noflaay la ci bàq gi, waaye nag noonu la mën a indile nit ki wér-gi-yaram it nag, ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek: fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min altaami aw sharaabi. Woykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko, mbaam bàyyi ko ci ak naan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: soomu tasixo, woor leen kon da ngeen wér, da ngeen am wér. Mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen mboolem xale yi, xale yu góor yi, ku ci mën a denc na denc, ku ko ci mënul dénk naa ko koor, ndax koor googu ab jumtukaay lay doon, ab fegu ak ab pakk lay doon bu koy fegal yu baree baree bare. Fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaun. Ramadan nag bari na ngeen ne lool. La ci jëkk mooy sangub weer yi. Tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan, sangub weer yi mooy weeru koor, wa sayyidul ayaami yawmul jumaa, sangub bis yi it mooy bisu àjjuma. Naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor day, kon danañu mébét weeru koor mat at, kon dañu bëgg sax mu mat at ci benn riwaaya. Ba tey Ñu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke, dikkal na leen. Yàlla dana leen ci ñëwal, dana ci wàcce yërmandeem, di ci sippi ay ñaawteef, di ci wuyu seenu ñaan. Yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax, muy puukare woonteeg malaaka yi ci yéen. Kon nag fexe leen ba won Yàlla ci seen bopp lu baax. Daal leen ka texee di dëgg day mooy ki nga xam ne xañ nañu ko yërmande Yàlla ci weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba, daal di jekki-jekki ne amiin, toogaat tuuti niwaat amiin, toogaat tuuti niwaat amiin, ba mu ñetti yoon.